Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm. Gaston Mbengue, promoteur de lutte bu Sénégal, ak ki nga xamante ni moom mooy Ibou Ndiaye Ñoxo Baay, nekk communicateur traditionnel goo xamante ni tam fës na lool ci làmb gi fii ci sunu réew. Ñoom ñaar ñi nag seen coow daal dinay wër daanaka toile bi di internet bi ni ki nag démb ak tey, ginnaaw benn vidéo boo xamante ni nag ñu ngi koy partagé bu baax a baax ci diggante kii di Gaston Mbengue ak Ibou Ndiaye Ñoxo Baay ca émission Confrontation bu Bijou Ndiaye di amee ci 2STV la daal di xewee, ginnaaw bi ñu invité ki nga xamante ni nag moom mooy Khadim Samb, ki nga xamante ni mooy Ibou Ndiaye Ñoxo Baay, ñu waroon waxtaane ci mbirum làmb ak tolluwaay bi. Bijou Ngoné doon présenté émission bi ak ki nga xamante ni mooy Big Taf. Waaye nag ci nag seeni wax, ku nekk nag ginnaaw Khadim Samb bi mu gërëmee Gaston Mbengue ne nekk na ab promoteur koo xamante ni yàgg na di dimbale nit ñi, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy communicateur traditionnel yi. Ku ci nekk Gaston daal na lay am lu mu jëflanteeg yow, muy ci wàllum xaalis ak teranga. Ginnaaw bi moom Ibou Ndiaye Ñoxo Baay jël moom itam kàddu wax ni Gaston Mbengue takkal na ko jabar, ngénteel na ko doom, defal na ko lu ne. Waaye nag moom Gaston Mbengue dafa daal di am lu muy gënalante ci seen diggante ñoom communicateur traditionnel ak ñi nga xamante ñoom ñooy daal di dund ci média. Moom Ibou Ndiaye Ñoxo Baay waxee ko nag ci ton boo xam ne daanaka ku ko dégg xam ne dafa daal di mere ki di Gaston Mbengue, ndax nee na Gaston Mbengue dafa dem ba benn moment daal di am ñoo xam ne daf leen di gënaatle ci biir nag communicateur traditionnel, am ñu muy woo, am ñu dul woo, am itam ñoo xam ñoom lay séqal yenn teraanga yi, am ñoo xamante ni defu ko ak ñoom. Mbir mi nag ci saasa, comme que émission bi dafa nekkoon nag li ñuy daal di nag duppe laaj ak tontu ak appel, ci la nag ki nga xamante ni moom mooy Gaston Mbengue, moom mi nga xamante ni nag moom mooy ndeyu mbili gi, daal di woote. Ci surprise sax la daal di amee ci ñoom ñi nga xamante ñoo nekkoon ci plateau bi yépp. Ci la daal di nag woote ba noppi jàmm sante, daal di nag amul lenn lu muy wax Khadim Samb. Waaye yow Ibou Ndiaye Ñoxo Baay, soo mënoon sax doo ñëwati sama làmb, làmb yi nga xam moom lay waaj sax, bu ci mës a tegat sa tànk, bu fekkente ne am nga fulla ak li nga wax lépp. Moom Ibou Ndiaye Ñoxo Baay, li waral Gaston tontu ko loolu mooy ci biir nag ay kàddoom dafa daal di wax ne rek ki nga xamante ni moom mooy Gaston, su ma amuloon lu may seet sax du ma ñëw ci làmb yi nga xamante ni moom la daal di nag dëgmal laata saison bi di jeex. Gaston lu nu mel la ko tontu ne ko nag boo amee fulla ak fayda dëgg, samay làmb li ci des ci sama giiru dund bu ci teggati sa tànk, ndax nag li ngay wax ni tegoo ko fenn, te itam mës naa la ngénteel sa doom, mës naa la takkal jabar, bu ma sañoon dootoo ko sax wax, ndax dama koo def rek te Yàlla tax.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.